Ousmane Sonko, bàyyil di ma tëkku, doo Yàlla. Danga ni yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy sa référence. Yonent bi daawul tëkk kenn.
Kii di Cheikh Yérim génn tontu ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko, di ko wax ni ko bàyyil di ma tëkku, doo Yàlla, parce que nag nee na wax ji nga xam ne moom la fële ca Ziguinchor, kenn wëralu ko ku dul moom, moo ko moom, te moom dina continuer di wax li nga xamante ne nii moom la Ousmane Sonko di bañ mu wax ko. Kon bu fekkee ne daf ko war a tëj, ba yeboo mu pareel koso bi mu ko war a tëj. Kon duñ def lu dul digtal leen Cheikh Yérim te ñëwaat. Aboneel tey, like tey partagé, te xam ne fii la lépp di leere.
Ousmane Sonko, bàyyil di ma tëkku, doo Yàlla. Danga ni yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy sa référence. Yonent bi daawul tëkk kenn. Yonent bi da daan jàngale ak di xamle, waaye daawul tëkku kenn. Danga dem ba Casamance di campagne, boole di ma gaaruwaale ak di ma tëkku, ndax li nga wax ñépp xam nañ ne man maa ko wax. Danga ni nag li ma wax bu ma ci delluwaatee nga tëj ma kaso. Préparer cellule bi may dem, parce que maa ngi ciy delluwaat nii. Lii laa wax Sénégal, dama ni leen Casamance la fa xew ba nguur gi ñëwee ba léegi dama cee am njàqare. Ñetti yëf moo tax ma am ci njàqare. Bu njëkk bi mooy way fupp ya fa nekk dañoo yëkkati drapeau Casamance, drapeau rébellion bi, te dégguma président de la République yéy ci yàbbi, dégguma Ousmane Sonko yéy ci yàbbi, dégguma kenn ku bokk ci nguur gi ku ci yéy yàbbi. Loolu mosul am Sénégal. Beneen bi ci topp, mu am jigéenu tubaab bu dëkkul ci réew mi bind livre di wax ni Casamance dafa war a am indépendance. Dégguma Ousmane Sonko yéy ci yàbbi, dégguma keneen ku bokk ci nguur gi yéy ci yàbbi. Il a fallu man ma def émission wax ni livre bi kenn waru koo def dédicace bi Sénégal, te ndaw si fixé woon na datu dédicace Sénégal ba ñépp xam ko, kenn waxu ci dara. Il a fallu ma dénoncer ko pour que ñu ni ñu mujj annuler dédicace ba, daal di dootul amati, ba pare daal di tere pour ñu jaay livre bi Sénégal. Ma ne loolu njàqare la ci man, ndax livre bu mel noonu kenn mësoo xalaat bind ko ci suufu Macky Sall wala Ablaye Wade. Beneen bi ci topp, ma ni général Kandé nga xam ne moom moo duma way fipp yi ba indiwaat jàmm ci Casamance, nguur gi ñëw ñu yóbbu ko Inde, affecté ko. Ma ne loolu njàqare la ci man. Mais bu fekkee nag Ousmane Sonko loolu tax nga ne man da nga war a tëj kaso, demal ci Google wala YouTube nga bind affectation général Kandé, nga xool intellectuel sénégalais liñ ci wax. Xam man dama ne damaa am njàqare rek, waaye demal Google wala YouTube nga def affectation général Kandé, nga xool intellectuel. Maanaam boo may tëj tey di nga tëj au moins 200 wala 300 intellectuels sénégalais yoo xam ne la ñu wax man jàll na bu baax li ma wax. Mais sa tëkku yi dafay wax ne rek singali bi nga ma singali tey leer na nàññ ni bi nga may yóbboo 2 jours garde à vue, ñi lay waxal naan du yow, tey leer na nàññ ni danga ma singali, te li nga bëgg taxaw ci temm mooy dugal ma kaso. Nee nga dinaa dem nëb, dig ma tëj Rëbës ba ma nëb, loolu nga wax. Ousmane Sonko, respecté justice Sénégal ngir Yàlla. Yow premier ministre yaay tëj nit ñi ba ñuy nëb Rëbës. Respecté justice Sénégal. Justice Sénégal ay magistrat yu am valeur ñoo fa nekk, ay nit ñu baax ñoo xam ne école bi nga génne lañ génne, xam nga ëppale woo leen dara. Nga taxaw yow en tant que premier ministre naan yaay dama ku ko def da ngay dem prison, mel ni yaay tëj nit ñi, te loolu mooy liggéey bi nga xam ne justice Sénégal moo ko war a def. Respecter justice Sénégal ngir Yàlla. Ba pare Ousmane Sonko, affaire Kandé bi bu fa amee kenn kuñ ci war a topp mooy yow, ndax dangaa wax lu garaaw a garaaw garaaw. Da nga ni li tax ñu affecté Kandé, yaa ko wax de, dafa am rapport boo fi fekk boo xam ne nii la nga wax ni moo nekk ci rapport ba sax man sañu ma koo waxaat, parce que li nga wax ni moo nekk ci loolu moo garaaw pour kaaraange Sénégal. Xam nga da nga ni man li may wax li la ci metti mooy day laal kaat li may wax man non seulement laalal kaaraange Sénégal, day défendre armée bi, waaye yow li nga wax loolu moo laal kaaraange Sénégal. Moo tax li nga wax ni moo nekk ca rapport ba man du ma ko nettali. Mais bu fekkee ni kenn lañ war a topp ci yëf yi mooy yow, parce que rapport boobu au minimum secret défense moo ko protégé. Yow nga ñëw la ca nekk nga ni ko tell ci penc mi. Voilà, donc
Ginnaaw buñ dégloo ki nga xam ne moo di Cheikh Yérim Seck ak Ousmane Sonko, dafa mel ni temps yi daal politique bi jaax na. Yérim moom fi ñu toll dafa taxaw temb, ndax nee na ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko moo ko bëggoon a tëj ca yoonam bale jàll, mujjut antu, te fi ñu toll ni taxawaan na ci tànki tëj ko. Te nee na nag bu fekkee loolu képp la, Yérim nee na moom mi ngi resté Sénégal, fas yéene continuer di wax ba xotteeku, parce que kenn mënu koo tee wax. Ousmane Sonko nag, ki nga xam ne moo di Cheikh Yérim, li mu am yaakaar mooy ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko daf koy bañaat wax. Ndax Cheikh Ousmane Sonko loolu la bëgg ci Cheikh Yérim wala bëggu ko ci, dinañ si xam dara. Li ñu xam daal mooy ki nga xam ne moo di Cheikh Yérim moom fi ñu toll nii pare na, ndax nee na bu fekkee Ousmane Sonko dafa pare rek ci tëj ko, ba mu teel a defar fi nga xam ne moom la ko war a tëj, te xam ne dina ko tëj, ndax lépp loo xamante ne nii da koy bañ dina ko wax ci réew mi, ci diggante yi nga xamante ne nii yëpp jaar na fi. Ousmane Sonko nag ndax dina tëj ki nga xam ne moo di Cheikh Yérim wala du ko tëj, dinañ si xam dara. L'essentiel daal politique bi yëngu na, tëkkonte yi bëri na, mais muy lu nekk lu doy waar. Est-ce que Ousmane Sonko am na droit taxaw naan Cheikh Yérim yow dama lay tëj? Ndax daf ko war a wax loolu ni ko dama lay tëj, wala waru ko wax ni ko damay tëj ki dama lay tëj? Mais Cheikh Yérim moo bëgg a moomale wax ji boppam, mais Ousmane Sonko waxu ko ni ko dama lay tëj. Daf ne rek ñi nga xam ne ñi ngi wax di ma jëbuliser, ku ko ci defati dinañ la tëj. Mais nag ndax loolu Ousmane Sonko wax lu mu war a wax la wala lu mu warta wax, dañ leen di bàyyi ngeen wax ko, yéen a koy xalaat, mais nekkul ni ñun ñoo koy wax. Mais daal li ñu xam mooy fi ñu toll nii politique bi kenn ku nekk yaa ngi taxaw en face pour jàkkaarloo war a raag, ndax nag ni ñuy raagantee nii dina nekk loo xam ne luy baax la ci Sénégal wala déet, dinañ ci xam da. Li ñu xam mooy campagne bi moom commencé na, ndax ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko démb ni mu def Casamance tellement nekk na loo xamante ne nii lu grave la, ndax Ousmane Sonko ak ki nga xamante ne nii moo di ñi nga xam ne moom la àndal ci ñii di Pastef, ñëpp gunge ko, mu nekk kurawaan bu am doole. Bi mu demee fële ca Casamance, waa Casamance waneeti nañ seen fidélité ak ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko, ak bëgg gi nga xam ne ñu ko koy continuer di ko gën di bëgg muy Ousmane Sonko. Donte ko bi nga xamee ne Ousmane Sonko toog na ci nguur gi ba léegi demu fi fële ca Casamance, mais démb moom bi mu demee Casamance, waa Casamance wan nañ ko ni ko merewuñ la fenn, te fiñ toll nii ñi ngi lay gën di bëgg, wane nañ ko bu baax a baax a baax. Kon dafa mel ni doomi Casamance ji muy wuyoo daf mu ngi koy nuru fu mu toll, ndax dina war waa Casamance wala dina mu continuer di leen gëmloo li nga xam ne moom la leen diggoon mu defal leen ko, dinañ si xam dara, ndax ñoom ñoo yor li nga xam ne moo di nguur gi. Fi ñu toll nii nag Sénégal nekk na réew moo xamante ni nii fi ñu toll nii politique bi tension bi dafa yéeg trop trop trop. Kon duñ def lu di ñaan rek mu wàcc. Mais kii di Yérim moom nekk na koo xamante ne nii lu bëri waxaat na ko ci diggante kii Ousmane Sonko ak li nga xamante ne ci communication, rawatina li amoon ci diggante militaire bi mu wàcce woon ak yooyu yëpp. Yérim ñëwaat na ci ak waa Casamance ñi nga xamante ne nii rébellion bi, maanaam Yérim daal ñëw na ci lu bëree bëree bëri. Mais Yérim dafa nekk koo xam moo Ousmane Sonko moom dafa mel ni maanaam duñu laale daal tellement Yérim xawma dara ay lim daan am moo wàññeeku xawma, mais fi ñu toll nii Yérim nekk na koo xamante ne nii moom attaque rek direct lay def Ousmane Sonko moo kii nga xamante ne nii moo di Assane Diouf. Ñu nekk ñoo xamante ne nii mayuñ dara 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 ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko di président Pastef. Mu nekk koo xamante ne nii nag mi ngi wane boppam bu baax, di wane ni Sénégalais yi dañ koo bëgg, ndax nag lu ko waay bañ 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 war koo nangul nag Sénégalais yi fi ñu toll ci moom ci bëgg-bëgg, parce que tellement ni muy def Sénégal fi mu toll nii ci wàllu meeting te joxut kenn benn dërëm, ay kaar fekku ko ci benn meeting, wuuteeg li amoon Sénégal bu njëkk nga xam ne boo daan meeting Kees waa Touba fay fees dell, boo daan meeting Touba waa Kees a fay fees dell, raison bu ne di nga fa yóbbu ay biis ñu ñëw feesal ko mel ni dëkk boobu la. Mais Ousmane Sonko liñ seetlu ci ay meeting mooy fépp fu mu dem waa dëkk boobu képp ñoo koy teertu, mais da ngay gis ñëpp dañuy génn mobiliser wu ñëw teertu ko ak bëgg-bëgg boo xamante ne nii non lu am doole lay ne. Kon daal ñi ngi xaar ba xam bawal nu mu ko nar a def, ndax Ousmane Sonko nag fi ñu toll nii nag moo yëngal réew mi. Kon nag lu waaye naqari naqari nag nga war koo mën a wax, ndax moo yëngal réew mi. Kon di leen wax bu leen fàtte mukk di abonné, di like suñuy vidéo, surtout nag di ko partagé yi, ndax partagé yi moo ñu yokk li nga xamante ne nii moo di doole, rawatina like yi mooy loxo bi def nii jëm ci kaw. Kooku moom bu ngeen koy dóor rek ñun suñ xol day sedd te affaire bi day gën a jëm ci kaw. Kon abonné leen, tey like, tey partagé. Fii mooy fan CS Buzz.